Jour bu ma kontaan ba yëg ko nice.
Day am àdduna, des fois nga am ay jours yoo xam ne da ngay kontaan.
Xanaa ba Modou Lo jëlee roi des arènes bi.
Bi Modou Lo jëlee couronne bi.
Waaw, boobu moom kontaan naa trop.
Jour bi Parcelles amee roi des arènes.
Boobu moom kontaan naa trop. Mooy loolu, barke Yàlla.
Jour mu daanu.
Boobu moom kontaan naa ba génne ay xéwal quoi, mooy loolu.
Da nga kontaan ba jooy.
Waaw. Esa laa jógee kontaan, dama daw ba egsi, mooy loolu.
Jour boobu nga yëg mbégte boo xam ne.
Masuma ko yëg sama àdduna.
Jour bi Modou jëlee couronne bi.
Parce que dama ko yéene woon.
Sa Voilà.
Quoi. Mooy loolu.
Sa turandoo la aussi.
Parce que dama ànd ak moom si Bombardier mu daanu, ma jógee stade jooy ba egsi.
En 2015.
Dama jooy ba mooy loolu, sama bëti dañoo néewi. Moo tax ba mu ko jëlee si kii bi quoi, ma kontaan. Waaw.
Maanaam da ngeen bëreeg Bombardier daanu. Ki daan Bombardier jël couronne bi, Modou ñëw bëreeg moom daan ko. Jour boobu nga kontaan. Mais aussi bi nga juddoo ba tey ji may wax ak yow, ban jour moo la gën a metti ci àdduna? Ak jour boobu lan nga dund?
Bu ma gën a métti comme loolu la rek, sur buy Bombardier di daan Modou Lo, sur boobu moo ma gën a métti ak bu baax.
Jour boobu nga yëg naqar boo xam ne mosoo ko yëg. Non, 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 jox ma benn, jox ma benn. Ban jour moo la gën a metti ci àdduna? Jox ma benn. Modou Lo Balla Gaye ou
Su non, Bombardier Modou Lo moom moo ma gën a métti parce que boobu moom mooy loolu quoi.
Parce que boobu da ngeen demoon jëli couronne bi.
Boobu dañoo demoon jëli couronne bi te loolu la mbër yëpp di wër.
Ba mu delloo leen ngeen war a defaat examen.
Te Parcelle boo xoolee moom rek moo fi jël yoonu kii bi quoi, waaw.
Jour boobu aussi métti na.
Métti na ma trop.
Bi ko Bombardier daane.
Waaw, métti na ma trop. Moment boobu moom bu ma tolloon ak Bombardier damay bëree ak moom, waaw.
Ba tey ci question réponse, Parcelle fii gis nga fi ay jeunes espoir yoo xam ne mën nañ tee làmb ji un jour?
Bu baax.
Ay jeunes espoir fii ci Parcelle yoo xam ne mën nañ dem ba fekk ay 100 millions, gis nga ko?
Bu baax.
Comme kan ak kan?
Sama génération.
Sa génération, kan ak kan ak kan nga fi?
Man moom maay pee.
Non, non, yow yaa ngi lool.
Waaw.
Yaa ngi lool. Mais ñan nga gis ne ñii war nañ mën a téye làmb?
Sama doom nday Boy Africa.
Africa Pip.
Waaw.
Gëm nga ne mën a téye làmb?
Bu baax.
Africa fils de Bouroutan.
Bu baax.
Yan qualité nga gis ci Africa ba tax nga jàpp ne war na mën a téye làmb?
Ñun sans loolu sax, ñun buñ toogee si néeg bi ay affaire làmb la ñuy kii di def si, waaw, ñun làmb rek lañ moo ñu intéressé quoi.
Ak kan?
Boy Africa ak Alu.
Alu mooy kan?
Alu sama doom nday la, ñun ñooy ànd suñ génération.
Kooku fu mu toj, kan mooy Alu?
Alu fu mu toj après moom suur ba di nga xam fu mu toj.
Bëreegum na arène.
Ah?
Bëreegul arène.
Non, bëreegul arène.
Ok, bëreegul arène.
Waaw.
Mais mi ngi ci yoon, mi ngi ñëw.
Waaw, mu ngi ñëw.
Te gëm nga ne bu duggee ci arène bi mën na am dara?
Bu baax.
Ak kan?
Ak 2 Ziga sama mag ji.
2 Giga bu train.
Waaw.
2 Giga aussi gëm nga ne mën na téye làmb?
Bu baax. 2 Ziga ay champion la fi daan.
Ah kay, sama kanam premier combat ba tey maa ko suivre.
Waaw, noonu la fa demee.
Mais keroog daa génnee sarax arène nationale ba diggante mag ren.
Waaw.
Rëm daa ñëw këpp yelwaanam.
Ak Boy Cissé.
Boy Cissé. Boy Cissé aussi gëm nga ne mën na téye làmb ji?
Bu baax, génération lañ. Déggoo man la génération, boo limee sax da ngay xaw a jum génération bi nii.
Benn génération la.
Waaw, benn génération la. Parce que suñ mag yi la ñuy limaale nii rek, mais génération buñ jóg nii dañoo gëm entraînement, gëm ne ñun dañuy jëm kanam quoi. Waaw.
Gëm ne da ngeen di téye làmb ji.
Dañuy téye làmb ji.
Waaw, mais yow sa wàllu bopp, yow mbër yi nekk ca kaw, mbër yi téye làmb ji, mbër yi nekk ca kaw a kaw, kan nga ciy rêvé un jour arbitre sifflé génn seen diggante nga war a bëre?
Mag yu nekk ci kaw.
Waaw, ñu nekk ca kaw a kaw, mbër yi téye làmb ji, koo xam ne bëre moom da lay neex.
Ku ma bëgg a bëree dëgg dëgg dëgg, rëm moom bu ma combat boole woon ak moom ma bëree moom.
Rëm mi daan sama 2 Ziga.
Waaw.
Waaw. Rêvé bëre moom.
Ak ku njëkk a daan puy, bu ma làmb boole woon ak moom ma bëree moom.
Njëkk a daan puy kan la?
Non.
Du kii, du kan la ci, du Ndooy wala?
Non, non.
Du Ndooy wala?
Du Ndooy de.
Du kii nekk Pikine te mu xees nii?
Non, mbër bu siiw la kay, mbëru lëbu la nii. Waaw.
Njëkk a daan puy.
Moo njëkk a daan puy Iba Mar.
Stade Iba Mar Diop.
Iba Mar Diop.
Mais puy après dafa prouvé ba toll ci benn niveau bi.
Combat Coins bi, double moteur. Bay puy di bëree, moom mu ngi dugg si quoi. Mais jàppatuma turam. Waaw, parce que moment boobu noonu dama ko ruube si stade bi. Mooy loolu, ba gaayam naan booy bi dafa réew, ba police yi dañ ma mujj a jàpp, mooy loolu.
Booba deretu mbër bi mooy ñëw.
Parce que moment boobu noonu mooy loolu, man dama lu ma gisoon sax ma dugg si biir géew bi laa gënoon a gis quoi. Mais xam nga mooy loolu.
Kon daal instant bi prêt pour un combat.
Waaw.
Combat taxaw.
Waaw.
Dernière question, lan mooy sa mbébét ci làmb ji?
Lan mooy sama mbébét? Mbébét bu demee nan?
Maanaam lan nga bëgg a réaliser, fan nga bëgg a àgg, lan nga bëgg a def ci làmb?
Man couronne bi rek.
Couronne bi.
Waaw.
La couronne.
Lu sama tooma yore moom foog ma yor ko.
Ah, Modou Lo senior nekk na roi des arènes, Modou Lo junior nekk roi des arènes.
Waaw.
Kon daal Modou Lo bu 13 di muy rêvé mooy daan ñëpp jël couronne bi.
Lu wér.
Parcelles am ko ñaari yoon.
Bu baax.
Am ko amaat.
Waaw.
Loolu mooy sa mbébét ci làmb.
Lu wér, di ko ñaanal samay doomu ndey rek.
D'accord. Rakk ji, damay faral di wax naan série du yem ci benn épisode. Ah yow, c'est la première fois may déplacé wu ñëw seet si la, mais xam naa du mujj tey. Li ma indi woon ci question tey fii laa koy yemale, ñu waajalaat leneen. Lan ngay tàggatoo?
Lu may tàggatoo, di nuyu sama gaay bu baax a baax, di nuyu Ndooy, sant naa ko bu baax, gërëm ko, parce que ba ma jógee Kër Massar ñëw fii moo ma dalal. Maire bi kum gis dalay def comme doomam. Amaana maire bi yaay faal la quoi, moom kum gis rek da koy jàppee comme doomam. Moom xàmmewul kii doomam la, xàmmewul kee doomam la. Maire Ndey Kumba dafa baax quoi. Di remercier Ndoy. Ndoy moom boo xoolee moom ñëpp a ko bëgg parce que dafa yéene nit, dafa yéene nit ñi quoi. Moom mu ñàkk sax nit ñi yor, moom loolu moo ko gënal. Waaw, parce que moom kum gis rek dalay jàppee comme boppam. Ay ñoom xaadim booy mafia bi daal, ay ñoom daawda, mooy loolu. Ñëpp boo ñëwee boo xoolee ba ci biir ñoom ñëpp dañoo baax, mooy loolu. Jigéen ñi di nuyu sama doom nday Jama Njaay, Bige Fall, ñoom Maguette Fall, parce que ñoom dañ ma takk quoi ci gaale bi. Boo ñëwee sax da ngay foog ne ay maga rakk lañ, mooy loolu. Dañ ma takk bu baax, mooy loolu, bëggal ma seen bopp. Par de waaw, di nuyu Aminta Awa, di nuyu mère Dieng, di nuyu mère kii Fat Ndiaye, kii mère buy jaay gerte nu mu tudd, mère Fat Diop, di nuyu mère Philippa, di nuyu yaa Fatou yaa, di nuyu Ndo moom daf ma lakkal quoi, kooku daf ma lakkal fan su Balla Gaye la. Waaw, Tamay Xadi, mooy loolu. Di nuyu say bu baax a baax, képp ku teew rek tëddeegoo ma dama juum quoi, mooy loolu. Di nuyu maam bu baax a baax, koña, ñoom ñëpp aw ma seen fay parce que dañ ma taxaw comme seen maanaam jooyu ma yaay daal. Waaw, jooyu ma yaay, jooyu ma pap, parce que dafa fuñ ma war, fu ma sama yaay waroon a taxaw sama papa ñu ngi ma fay taxaw quoi, raflewu ma, defuma dara, mooy loolu. Su may dem Kër Massar booy nii dañuy ñëw ba Kër Massar sama kër maam, ñëw foofu noonu, ñoom ñëpp def mobilisation bu nice, mooy loolu. Gars yëpp kontaan si, ñu ñëw foofu noonu def fa benn maxi bu neex, mooy loolu. Waa Kër Massar bëggoon nañ ñëw sax, mais xam naa ne mooy loolu quoi, affaire bi da leen a bett moo tax mënuñ ñëw. Sama mag puy léegi la ma woo, ma ne ko coow du jub. Di nuyu waa màgg daan bu baax a baax, di nuyu mère Binta yaay Awa, di ko nuyu bu baax, mooy loolu. Mère boobu dafa ma bëggal sama bopp. Di nuyu waa gaale bi Marie, di nuyu Rama sama yaay ji, kooku sama magu yaay la. Di nuyu sama maam Kani, sama maam ju ma bëggal sama bopp, sama séeri booy la. Di nuyu Pape Ibu, di nuyu Sall, di nuyu Kani, di nuyu Ibrahima fan su Ama Balde, mooy loolu. Di nuyu Cheikh Mbacke, di nuyu Boy Cissé, di remercier yaayam tamit maire bu baax la. Bu ma duggee ci gàlleem, maire bi maire bu baax la. Di nuyu paa bi, maire bi tamit xàmmewul kii doomam la, kee doomam la. Maire bi mooy loolu, maire bu baax la. Waaw, baraka mi sax bu ma ñëwee dañuy daw tàccu ma naan Boy Cissé sa doomu ndey ñëw na, mooy loolu. Bu ma xewlee day teew, lu mën a jàpp day teew, mooy loolu. Di ko remercier bu baax a baax, di remercier ñu ci gannaaw ni Awa Aminta, di nuyu Egat, di remercier Yaya. Ñoom seen gaale sax saa bu ma sonnee fa laay dugg di nelaw di def lépp, mooy loolu. Di remercier maire bu baax a baax, paa bi moom mooy loolu, di ko remercier bu baax. Di nuyu waa Néba, di nuyu waa Bokk Jëf, Di nuyu waa balcon bi, di nuyu waa gem bi, ñoom Amenar, Pape Cheikh, am sama pele ñaala moom mooy loolu. Ay dadi, ay ñoom Mamsu, di nuyu say, di nuyu képp ku ma limu rek, xamal ne da nga juum, mooy lool. Di nuyu sama gaay bu baax a baax, di wax waa Parcelle, mooy lool. Sant naa leen bu baax, gërëm leen, mooy lool. Di wax waa Kër Massar, beneen yoon mooy dàq, waaw.
Rafet na, rafet na, rafet na, rafet na. Jàmm ci yow rakk ji. Waaw, mais sama gars yi, gis ngeen ah, waaw, l'émission tire à sa fin. Tey ñoo ngi woon fii ci Parcelle unité 13, ñëwoon seet si Modou Lo 13. Di leen wax rek sama gars yi, comme c'est l'habitude de le dire, mbër bu ndaw bi mooy màgg doon mbër bu mag. Ki ma ñëw seet si, xàmmee leen ko, ràññee leen ko, bàyyi leen ko xel bu baax a baax a baax. Mi ngi nii ah, waratul sumeeku taxaw ci géew ñu ne kii kala, mais bu sumeekoo taxaw ci géew ne leen Modou Lo bu 13 mi ngi ne leen, ne leen mi ngi ñëw, adversaire mi ngi ñëw dal seen kaw. Waajal leen promoteurs yi, da leen ñëw di ko seet si, di ko jox ay combat, muy dugg ci làmb ji di bëre, di wane boppam. Modou Lo bu unité 13, écurie Rock Énergie, moo nekkoon sama invité tey. Ma leen di joxaat dig daje ba beneen yoon. Ziar ziaraat, jaa ngi def sama gaay.